Gan ñi ak dëkk yi, ñun ñëpp ñu ngi ñëw ci fii ci Ngor. Ngor nag ñooy mbokk Seydina Limaamu, ndax Maam Alassane Thiaw Samb moo meññ Seydina Limaamu. Nag ñëw nañu suñuy mbokk, ñëw nañu suñu dëkkandoo, ñëw nañu fi ñu daan ñëw. Yàlla na dàq ci sang bi ñëw bu mu mas a dem. Yàlla fi Yàlla dellu si ay yoon yu bari, mu ànd ak tal ak man. Ñun ñëpp ñu ànd déglu Baye Seydina Issa, le coordonnateur de l'appel, su paree mu jox imam sang. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wa salaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Sidi Muhammad al Amin al Khalifatul Aam, ayyadakumullahu wa nasarakum. Ñu ngi lay nuyu, ngeen di nuyu, ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala lii ñu tàmbalee tey ci suba, Yàlla nañu teeral àggale te lépp di yiw, di xéewal, di yokkute. Gërëm la, sant la lool disponibilité. Gërëm it nuyoo Seydi Maam Libaas mi nga xamante ni Yàlla naka Yàlla jàppale ci ngoon gi nga xamante ni fa tabaarakallaahu yàgg na di ci liggéey liggéey bu rëy bi, Yàlla naka Yàlla jàppale téye ko moom itam. Nuyu al imam Mouhamadul Muxtaar moom sunu maam Babacar, moom itam Yàlla naka Yàlla jàppale. Nuyoo Baye Seydina Isa mu sama baay la ma lay tooge, Yàlla na Yàlla téye leen, jàppale leen. Ci turu nag al xalifatul am, nu ngi nuyu délégation bu Ngor bi fa tabaarakallaahu te gore lool. Bu nee Ngor fa tabaarakallaahu, mbir maa ngi bëgg yàgg gore bu rëy te sama maam Ablaye Samb bokk ci li ñu fekk sama baay Seydi Thiaw ba ci kii toog, dara masula dellu ginnaaw. Kon Yàlla na Yàlla fay leen bu baax. Jaraaf maam Babou Samb, jaraaf Habib Samb, imam Moussa Samb, maire de Ngor Mama Gueye, maire de Noto Mama Gueye Mbaye ak maire Abdou Aziz, maire Wakam, Jaraaf Aliou Gueye, Abdou Aziz Gueye, maire Wakam, ak imam Ndiame Sène fa tabarakallahu. Ñooñu ñooy délégation bi nga xamante ni di kilifa yi toog fii ci kaw. Sëriñ bi ñeneen ci suba muy seen mbokk yi jóge Amérique, ñu gën a lee toog fa tabaar africain américain. Yàlla boole noog ñoom ci deret, waaye boole noog ñoom ci diine, muy ñaar ñu nga xamante ni e fa tabarakallahu imam Nouruddin jiite leen e ci sa nangam itam ñu dalal leen, jàmmal leen. Te lii nag dafa symboliser lu bari tey ci woote, ndax ñii kat fële lañ leen doon déporté di yóbbu, te fële fa la gaa yi doon nangame bàyyi laay ñu fa am sax ñetti fan dellu si waat fii. Kon ñoom ñii fa tabarakallahu tey dëggal nañu nag lu mel noonu tey fii. Dañuy ñaan Yàlla seen bis bi ak fii muy lu yàgg lool, ñuy jokkoo di ànd te lépp di diine. Loolu lañ leen di jëkk, macha Allah, dalale. Yàlla na Yàlla defale nag. Ñëw nag ci sunu kilifa yu baax yi, Allah daal njëgën ni ma ko waxee. Ah, ay sëñ Maodo Cissé, defe naa ni mi ngi bëgg a yàgg te nag danoo bokk fii, nu bokk ak ñoom, ndax lislaam nag ndab la nu bokk ñun ñëpp, waaye nag it mbokkaat du gàccee. Kon fa tabaarakallaahu, kilifa yu baax ya ngeen jóge fekk leen fa. Lii mooy lislaam. Lii moo ku ko dindi ci lislaam, ku la wax day wax lu ko neex.
Nan ko léegi ne lii mooy xew-xew bi jëkk ci appel, muy oote bi mu jiite ko. Kon nag Yàlla na ko Yàlla ji yàgg jiite. Ah, Fekk kay at yu bari te rafetu fekkin. Kuréel moom du kuréel rek, ñaari nit sax Yàlla dafa ne bu ñu nekkee, diine ci boppam moo wax ne bu ñu nekkee te diine mooy Yàlla, faw wa am ku jiitu keneen toppa ca. Rawatina nag booloo mu toll nii, macha Allah. Ku fi jiitoot Yàlla moo la jiital, duy pexe du leneen, fekk na Yàlla tuddoon na ko ci azal. Waaye lu gën a diis ci lu nit di jiite ci xeeti mbooloo ak lu mën a doon, mooy jiite mbooloo moo xam ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon ca boppam, toog fa, jóge fa, Isa ibnu Maryama toog fa, ba ca Seydina Mandione ak sang yu tedd yu topp ca moom yépp, ndax waxtu yi moo guddi. Fi ñu jëm rek mooy doonal yonent la. Toujours mu wax ne du woyof, woyof moom du ko def. Xëj na mën naa bañ a àgg degré ba mu waroon a àgg ndax yërmande suñu borom, waaye woyof moom mënul dara. Kon nag Yàlla na Yàlla suñu borom ba defal la jàmm, bàyyi la fi, yàgg na koo jiite incha Allah. Di ko wàccee si al imam Muhammadul Muxtar ibn Seydina Abi Bakrin ibn Seydina Imaamillahi alayhi salaatu wasalaam, moom itam di ko ñaanal Yàlla wér ak jàmm ak sutura, yàgg ànd ci ginnaaw sunu xalifa ak kuréel bi yëpp di màggal bis yu mel nii ci bés Yàlla yi. Di ko wàccee itam ci sang yi si topp, di ko teg ci loxol Seydina Isa ibn Seydina Maam Alassane Laye, moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, yàgg fi te wér, jottali nu ko Seydina Isa ibn Seydina Abdullahi, defe naa ñëpp xam nañ ko ak yor bu rafet bi nga xam ne yor na ko appel bi ay at, mag ñi joxoon ko ko, di ko rafetal ba waxtu wi. Kon ñu ngi koy ndokkeel itam moom, di ko ñaanal Yàlla defal ko sabar, jàmm ak xéewal, waaye mu àggale ko ci njaboot ak Seydina Limaamu Laahi yépp alayhi salaatu wassalaam, di fi teew ak di fi teewul. Di wàccee nuyoo bi ci kilifa yi fi ne yépp, di ci jiital imaam Ngor, di gënañ ko sànq, di ko ñaanal moom itam Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, di ko ñaanal kilifa yi fi teew yépp, imaam yi fi teew yépp, jullit ñi fi teew ñépp, ndax waxtu yi moom daanaka jeex na ba noppi, 6h25, waaye luñ ci am Yàlla barkeel rek, barke bi moo ci am solo. Ki nu fi dajale alayhi salaatu wassalaam, suñu boroom dafa wax ne: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bu ngeen mënee fexe ba wañña xéewal Yàlla, manu leen a fexe ba takk lim ba, manu leen ko sax, waxin la, kenn mën ko waññ. Waaye xéewal yi Yàlla bokk na xéewal gi gën a mag ci li nu xam mooy wàccee gu mu wàccee yoon ci Yàlla Muhammadu alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf. Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moomu nag moo ñu dajale fii tey, ndax mooma démb, mooma tey, moo weexoon démb sa Màkk di làkk ay arab yu wér, am ca fasaaxa lool, dellu feeñaat fii ci saw jant bii di ñuul, làkk wolof yu wér, am ca fasaaxa lool. Loolu mooy li am. Saa borom ba dëxëñoon ko fii ci Ngor gi nga xamee ne tey fi la ñu daje, ci xunta mu yéeme mii, mu sax fi lu ëpp 1000 at, guddi gu jot muy wër àddina.
Dellu siwaat goor fii mu goor. Te loolu lépp guddi ga dina des. Boo ci amee jiixi jaaxa, Yàlla tegal na la misaal ma ci Alquranul Karim, Suratul Isra. Al Isra wal Mi'raj. Isra mu ngi ci Alquran, Mi'raj mu ngi ci hadis. Ku ne xam na ne dox diggante Makka ak Baytul Maqdis, dox ab weer la woon pour nga mën fa àgg. Dem na fa ci génn guddi, guddi ga des. Waaye bi gën a yéeme mooy mu jóge fii ci suuf dem ba jege weesu juróom-ñaari asamaan. Defe naa looloo gën a yéemeeti. Waaye ba mu dellu seet, guddi gi des na. Kon moom yi bu waxee loolu, war nañu kaa mën a gëm, ndax kenn ki moom la Alquran di dëggal lu mel noonu. Yàlla nag dafa dogal mu feeñ ci ñun, yëgle woon boppam ci boppam, muy bisaara, muy al Imaamu Mahdi Muntazar alayhi salaatu wassalaam. Dañuy tënk rek ko waxtu yi jeex na, wax dëgg Yàlla. Feeñ gi mu feeñ, moom moo koy yëgleel boppam: Ubashirukum bil mahdi yubaasu fi ummati. Dina doy ak yeneen yoo xamee ne àgg na darajay tawaatur maanawi, kuy xadis boo xam ne daraja boo xam ne ku fa àgg, xadis bu fa àgg dootu doon rek nag loo xamee ne jullit bi lay tànn jël ko wala bañ koo jël, waaye farata la ci moom, bu ko deful mbugal war ka, rawatina nag bu fekkee ci wàllu pas-pas la xadis yooyu ak. Yàlla dogal na nag mu oote comme ne yonente yi daan oote, comme na mu oote woon de, sallallahu alayhi wa sallam. Ab yonente kenn du ko ne ana sa téere, ne kon nga niileel yonent ak yonente yu bare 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 bare, bal li ëpp ci yonente yi yoruñu téere. Téere yi dañ koy wax: Inna anzalna tawrata fiha hudan wa nuur yaxkumu biha nabiyuuna, dégg nga, alladina aslamu lilladina haadu, ba ko wax jeex. Demal ci anbiya bani Israil, mat nañu 1000. Benn téere fa nekkoon, muy Tawraatu Musa. Yàlla nee ne yonente yi ñëw ginnaawam yépp ci téere boobu lañ tënk, di ci àtte nit ñi, di ci àtte wu ñoom. Kon yonenta la muy indiwaale mooy kéemaan. Duñ dugg ci buntu kéemaan ndax beneen bunta la, donte jar na kéemaan yu wér leer ngir mën a dëggal boppam. Sama Borom ba ndéem moo ko yónni, dina dawal ci loxoom ay jëfi boppam, muy jëf yoo xam ne moom Yàlla moo ko jagoo. Ndax jëf Yàlla, saa yu ko feeñalee ci loxol kuy woote ne Yàlla ko yónni, bu boobaa daf ko bëgg dëggal. Law lam yakunu saadiqina la lazim an yakdiba al ilahu fi tasdiqihim, id mucjizatuhum ka qawlihi wa bar sadaqa hada al abdu fi kulli xabar. Loolu la Ibnu Asir wax. Kon bu dul woon ne ñoom kéemaan ya ñuy wane seen woote ba du dëgg, kon dafa mel ni suñu Boroom ba subhaanahu wa taala, bëgguma jaar si baat bi, kon moom dafay dëgëral ay neen lu dul dëgg, ndax mujizaat ya muy jàllale ca seeni loxo dafa taxaw taxawaayu kàddu suñu Borom. Mu mel ni Yàlla mooy toog di wax naan sama jaam bi dëggu na ci li mu leen di ko. Te Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam moom rek ci boppam kéemaan la, moom rek, moom jëmmam, moom rek kéemaan boo xam ne lu la neex mel, nu la neex mel, mbuba mu la neex sol, waxuma yére yi de, melokaan bu ko neex jël ko, fu ko neex dem. Kooku jëmmam Kéemaan la ku mën a nekk fii ci pax mi lu ëpp 1000 at di wër àddina di toogaat, kooku ku la utal moroom, yaakaar naa ne dafa tàggoog xel. Mooy xayru xalqillah. Def na kéemaan yu dul jeex, say mu'jizaat lottal na gaa yi seen walam yaraw misluka yaa amin. Waaw. Ibrahima Saxir woon na wax na ne jéema leen xar baaxi jiin. Boroomi kéemaan la, ay kéemaanam kenn mënu koo takk, kenn mënu. Waaye kéemaanam yi boo ko dajalee, daf ci am kéemaan boo xam ne nag rëy ni rëyaay boo xam ne kenn mësu ko dégg ci histoire, muy géej gi. Li mu def si géej dootoo ko dégg.
Mas na randal géej ba tey géej weesuwul rëddam wa mooy Seydi Haazal jinsi yow kay lanu doon.
Wallahi, bil asafi shadid, waxtu wi du la ko may. Dama ne kéemaan yi mu def yépp rëy, waaye daf ci jommale kéemaanam ak géej gi. Ndax géej dafa bokk ci mbindeefi Yàlla yi gën a doy waar, mbindeefi Yàlla yi mu gën a fonk, mbindeefi Yàlla yi gën a raglu. Géej dafa raglu. Géej mbindeef mu raglu la, te géej xamul kenn, faalewul kenn, boroom bi rek lay déglu kese. Yàlla nag jël ka boole ka ci ay soldaar. Léeg-léeg mu tàggat ka ngir mu teral ay nitam bu taxawaay amee, toroxal ay noonam bu kalaaje. Léeg-léeg ñaar yëpp a daje ci benn saa, nitam taxaw, noonam taxaw. Yàlla ne géej jàllee sama nit, jëlal ma sama nit. Géej day déglu. Moo tax bunte bi bu ci dugg dina ma gënal sax ma départ ci ñoo xam ne ñaar laa ci jël. Amoon nañu xam-xam, maandu, waaye ñu ngi bokk ci yeneen kër, këri diine, lépp di islam. Kenn ki Cheikh Oustaz Ahmad Fall Casades, kooku moom ci tariqa Cheikh la bokk. Ka ca des nga ci yoon Serigne Touba, wala Yàlla ko seeni leer, muy Sëñ Saliou Touré. Ndax seede bi jóge ci biti mooy ëpp doole bi ci biir, ndax bii tuuma du ci ne. Ki ma njëkk a wax ni ñépp xame xibaar bi, noonu la ko xame, ni ko ñépp a dëggal, noonu la ko dëggal. Ku càmbar Alquran di nga jàng ay yoon xisab yonent Yàlla Musaa ak Firawna. Musaa ak Firawna, géej moo leen mujjee tàqale, moo leen àtte.
Géej mooy juge bi leen mujj àtte, jàlle kii, sanctionné kii ci ndigal la suñu Borom. Yàlla da doon wax ak géej naka defal nangam, Moussa defal nangam, waaye Moussa waxul ak géej ba tey. Moo tax Maam Baye Laye bu taxawee naan géej xam na, xam na sama cër ak sama martaba ci sama Borom, kii ku doy waar la. Moussa amul lu muy wax ak géej. Seetal aaya yi ci ñëw yëpp, Moussa day exécuté, waaye du wax. Yàlla may ko loolu. Yàlla da naan Moussa dóoral ne géej bi, waaye Moussa du wax, dugal ko ci. Moussa day dóor, gis résultat, xamul xew. Te Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bu mu jógee dëgmal géej, mooy xayru xalqillaahi.
Mooy ba géej feesee ba feesal. Léegi waa kër Maam Libaas. Fere baay laay ñoom ànd ak ña gëm Seydina
Wallaahi, waaw.
Dafa laajal naan géej gi dootul jàll fii.
Wallaahi, dinaa fa ñëw.
Waaye déglu leen waay, déglu leen sang bi waay, doxal. Déglu leen, déglu leen waay.
Ñun wàcceewuñu martaba.
Weddi laajal gaaña doon tawat ca moom ngir géej ga doon baawaan ca kër ga jiit ñi leen ñëw leen ñaan ilaahana.
Wallaay.
Weddi laajal gaaña doon tawat fa moom ngir géej ga doon Baawaan ca kër ga jiit ñi leen ñëw leen ñaan ilaahana.
Dinaa fa ñëw sax. Foofu laa jëmoon. Wallaay, jërëjëf. Imaam Saxiir, foofu mu ngi si kanam, dem si kanam dinañ fekk. Mu ne boo seetee laa wax, sama gis sama seetlu bopp, Moussa daawul wax ak géej gi, déedéet. Sunu Boroom mooy wax ak géej di wax ak Moussa, mooy wax ak géej di wax ak yonent Yàlla Moussa. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, suñu Boroom daka bàyyi muy wax ak géej. Waaw, ku ne di geesu sa moroom ak a waaro, mu leen yéen ñii yéen a ma xam, mais kii ma jàkkaarloo di wax ak moom xam na ma benn nango. Xam nga xam nañ Seydina Limaamu, waaye ndax ñun xam nañ martabaam ca su Boroomam? Mu ne géej gi xam na sama cër ak sama martaba sama Borom. Li ma leen wax mooy kii du ko weesu. Di wax ak géej comme ni muy waxee nit. Mu ne géej gi mook yéen yëpp mu ngi dégg li may wax, xam na li may wax. Moo tax góor gi ne man qabla aw ba'da kalimillahi ataahu al-bahru ala intibaahi. Question. Man qabla aw ba'da kalimillahi ataahu al-bahru ala intibaahi. Mu ne yéen ñi jàng Alquran, jàng xisa bi gën a siiw si diggante nit ak géej, ndax ñu ngeen déggee xisa yonent Yàlla Musaa, lu jiitu Musaa déggoon ngeen ko. Ginnaaw Musaa ndax déggal ngeen ku jëflante ak géej? Na Musaa doon jëflante kii waxtu laa mu ne zalika ma jara ala al ashhadi fi jàmmalaay bi ni'mati libaati. Bu la loolu jaaxalee, kan moo defati loolu? Mu ne loolaa nga xewe, loola mu ngi xew ca jàmmalaay, maanaam fa Maam Baay lay dëkkoon lay wax jàmmalaay. Alal ashhadi, si kanamu seede yëpp, fii jàmmalaay. Lu tax mu ne li ni'mati libaati, ngir xéewali jaam yi. Ah, demal Yoff, foofa mu nekkoon, xéewali nga fa wala déet? Gaa yi nga dëkk si digg géej boo xam ne tey jii bu doon Bu doon lu jiitu Seydina Limaamu Laay la, wala lu jiitu mu koy randal, xel xalaatul ñoom ñu ne dañu dëkk foofu. Mu ne li ni'matil ibaadi, am nañ fa ay kër, am nañ fay féexlukaay di attaaya ko waxtaan. Li ni'matil ibaadi, moom la Imaam Saxiir wax ne ngir randal na géej ba mu sës, samp kër yi, li ni'matil ibaadi. Lii dafay samp kër yi, gis nga ay kër si biir géej, kër yoo xam ne démb ak barka démb biir géej la woon. Mu ne lii dafa yéem. Lu tax? Yaay Rasul, ku man naka def? Loolu mooy taxaddi. Ah, ku man naka def? Wala déet? Loolu mooy taxaddi. Dafa bokk ci sarti mujiza ak taxaddi. Kiimaan buy am ab sampalay doon. Tubaab yi ngeen di ko way défi. Sampalay doon di xaar bu koy fekk. Wala déet? Loola def. Mu ne, mu dem ba ci biir, mu ne fii jàmmalaay bu yéen jazara lil imaami bi muntaha al xashyati wal huyaam. Li wax da nga naan wallaay. Mu ne ci bërëb boobu ñuy wax jàmmalaay la géej commencé di dal. Dafa tiit. Mu ndekete kii mu jàkkaarloo ci ñëpp di wër. Jazara dafa mat ak jazara. Bu feesee ñu ne mat. Jazar mooy bu feesee. Mu ne naka la Limaamul Mahdi jàkkaarloo ak moom, mu commencé dellu. Yëngu ba mu doon yëngu, mu commencé di dal. Desi ci yëngu ya, bu ginnax ba dalee, naka Maama Sa Diop daan waxe, bu dalee day ëlbatiku mel ni basan bu ñuy lem si basan yu njëkk yi, basan yi ñu daan ràbba nii, tamu ndaw nii ñu di ko lal di ci julli. Mu ne jazarat lil imaami, dafa dal. Lu tax? Mu ne ngir kii jàkkaarloo moom di Imaam Mahdi. Waaye nag xoolal mu bi muntahal xashyati, ci dayo tiit ak ragal, wal huyaam ak cofeel bu mu am ci kii mu jàkkaarloo. Cofeel bi am cofeel. Huyaam mooy dayo bi gën a mag ci buy bëgg dara. Waaw, boo ko fekk rek dem na ba màndi ci cofeel. Waaw. Mu ne ci dayo ragal, tiit ak cofeel. Mu ne xadda lahu, daal di ne fa yaa lahu min xaddi fi ramli maa jaawazahu fi maddi. Dégg nga? Mu ne limité na ko, rëddal na ko. Ah, yéemu naa ci lu rëdd. Rëdd wuy téye géej aw rëdd. Cheikh Makhtar ne dafa rëdd aw rëdd ci baaraamu déyam, ci tànkam la rëdd. Ca la rëdd. Waaw, ñun défi bi nekkul ci rëdd yi. Déedéet. Ñun ñëpp mën nañoo dem rëddi. Waaw, géej gi sorewul fii, ku ne mën ngaa dem rëddi. Fu la neex tàmbali, fu la neex yem. Nga loolu man nga wax ak géej it, ku ne ci ñun man na, wala déet? Wax ak géej. Demal nga wax ak géej. Ñu mënu foofa. Gis nañu alam bi tey, ñu ngi dépensé ay milliards ci jéem a baare géej, avancé gi muy avancé. Te du tere lu mu yàgg yàgg, lu mu dëgër dëgër, géej dina ko lekk ndànk ndànk. Ñu ngi def lu ne ci alal ju dul jeex ngir mën a téye géej, waa aw rëdd téye géej. Aw rëdd. Wala déet? Aw rëdd moo téye Beeñ bi mu ne maa jaawazuhu ma su kaa jéggi fii maddi ci feesam. Géej du fees ba jéggi rëdd woowu abadan. Baay Maxtaar nee ne dafa ne laa yujaawizu xatti haza. Demal nga ne nga rëdd nga ne laa yujaawizu xatti haza. Soobee Yàlla, toogal tuuti rek, toogal tuuti nga xaar. Fekkee dina jéggi saw rëdd wala du jéggi saw rëdd. Bu yemee si jéggi saw rëdd te yóbbu la, sant ko Yàlla. Waaw, Seydina Limaamu amul maas. Saw rëdd muy ah, kooku mooy Seydina Limaamu Laay. Mooy la mu defoon ak Baye Malick Mbaye rek, ba mu yoree nagu Seydina Limaamu di ko andi, nagu azaka wa, te gaynde ga di ko dogale, mun ka lii de, aha, am na boroom. Seydina Limaamu Laay mu ne ba xar ñett daw ba yàgg mu mel ni ku dellu siwaat, taxawaat ci kanamam. Benn ci gàttal, benn picc mu ngi ci garab gi, dal di sab rek, gaynde ga fëx daw, kenn gisatu. Ba Baye Malick Mbaye egsee, Seydina Limaamu di ko xaar, mu nuyoo, mu fay ko, waxante ak moom ne ko: Malick, mas ngaa dégg sabab picc buy dàq gaynde? Kon day bàyyi du ñëw. Mun ko déedéet, mun ko def. Booba moom moo def loolu. Picc sab, gaynde daw. Ki def loolu moo def lii. Ki def loolu moo def lii. Xadda lahu xaddan, xadda lahu fa yaa lahu min xaddi fi ramli maa jaawazahu fi maddi. Mu ne nag loola ginnaaw bi mu fi jógee la mu sës ko ci biir, ndax ci ay kéemtaanam la bokk. Summa nabaa lahu ala saaxili nab'un ka zamzami radii'i lbaahili haajara iz awdaaha alxaliilu umma alqura fanbalaja daliilu. Mu ne ginnaaw loolu nag la ko Yàlla teral, mballa dal di balla ci kanamam, ndox mu lewet mu neex ca tefes ga. Mu ne li ma koy méngaleel mu ngi mel ni Zamzam ma balloon ca tànki xale ba Ismaayila, ba yaay ja di jaabante yi dem ak a ñëw. Albaahili mutaraddid mooy kuy dem di dikk, muy Zamzam moom moo waxal bopp. Haajara is awdaa alxalil ummal qura fanbalajat dalil. Ba ko fa maam Ibrahima bàyyee, dénk ko Yàlla, loolu yëpp xew fa, tegtal ba leer ni jant bi. Mu ne mballa ma fa am dañ koy méngale ak Zamzam, te muy moom, te muy moom, te muy moom. Kon kooku am na lu mu seede ci mbir mi. Ka ca des benn bi rek laay jël ndax guddi na. Dafa wax ne muy góor gi Saliou Touré wax na fi fàttali defe naa bi muy lim kéemaani Seydina Limaamu ci way, dafa wax ne wa minha sukuunul bahri tawan li amrihi. Dégg nga loolu? Kële na di jàmmalaay jëzëra lil imaami bi muntaha al xashyati wal wiyaami. Ne man qabla aw baada kalimillahi ataahu lbahru. Rëddal ci ataahu lbahru. Géej gi kan la mas a topp ay ndigalam? Kii mu ne minha sukunul bahr, bokk na ci kéemtaani Seydina Limaamu Laay ba géej gi yëngu alayhi salaatu wasalaam, yëngatu ba dugg ca biir kër ya.
Ba mu ñëwee, mu ne sukunul baxri commencé dal géej gi. Lu ko indi? Mu ne tawan li amrihi, ngir ommatu ci ay ndigalam. Wa taalimu zi Jahlin fa saara mufassira, ak fekk koo xam ne bopp ba dara fanaan si, mu mujj doon aalim buy tafsir. Kon géej goo xam ne am na ku mën a taxaw ci kanamam muy dal ginnaaw bu mu yëngatoo, kooku mooy kan? Kooku mooy Seydina Limaamu. Kenn du ko defaat, kenn du ko defaat ginnaawam, kenn du ko defaat. Kon loolu moo doon bunte bi. Ma jiitaloon ñaari seede yooyu ngir amaana ba mu yokk doole waxtaan wi doon topp kuy génn. Cheikh Makhtar dafa wax ne lama saala mawjul yami ay muhiit albahrul muhiit almaaliq fi daari yawman shaka ilayhi ashaabul buyut min ityaani almawj fi buyutihi. Mooy wax de, mu ne ba nga xamee ne géej fees na ba saaraan ñëw fees feesal kër ya, nee ne boroom kër yooyu ñëw nañu ci moom di ko tawat loolu. Kon xam nañu ci, yaakaar nañu ci moom géej rus la wala de. Loolu kër ni lan moo indi loolu? Yaakaar nañu ci moom géej rus la. Mu ne nag Seydina Limaamu fa qaama maa annaasi ila saaxilil bahr. Moo tax moom kële ne zalika maa jara ala ashhaadi, fa am ay seede bi muy xew. Dégg nga lii Cheikh Makhtar ne mu jóg ànd ak nit ñi, ñooñu ñëpp ay seede la, jëm ca tefesu géej. Mu ne wa xatta xattan bi rijlihi wa qaala laa yujaawizu haazal xatt. Mu rëdd rëddam, aw rëdd ci loxo tental boppam ne géej gi du jéggi fii. Ah waay, doy na waar de. Karaama moomu dégg naa ko léeg-léeg muy wax loolu, xaw ma mu fi xaw karaama. Waaw, mu ne li anna ityaanahu fi daar kaana li axdi najaasa allati fiiha. Xam nga Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ku doy waar, nee na leen dugg gi mu fi dugg yamul ak dugg gi muy dugg feneen wala xam-xam la. Mun leen dugg bi mu dugg fii dafa ñëw ngir laabal kër gi, nettoyer. Waaye ñu ne waaw, lu jëm si wàllu sobe wala dara, dafa am lu nu naa almaa u tahuur, mooy géej la, ndox mu laab laabal suñ ko mën a dindee. Ah, yonent sallallahu alayhi wa sallam kat, gaa ne dañ ko laaj ne kat nun kat dañuy dem géej yorom ndox, buñ ci jàppee aw ma reynu, ndax man nanoo jàppa ci géej gi? Mu ne huwa tahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Moo ko waxoon démb. Am ndoxam, ndox mu laab laabal la, meddaam dagan na, jarul ngay jël paaka di rendi u jën wala lu mel noonu. Meddam géej dagan na ak nu mën a mel. Dégg samba bi mu njëkk wax, xam nga booba àggagul. Xam nga lan la? Mu ne teg ca ne laakin laa yaquudu bi. Maam Baye lay ram wala ko de nee na leen, waaye ngeen soob na sama borom mu dellu si waat fii. Fekkete boobu am na lu naan la mu waxoon mag lébu ya ba muy dekkali si maam bi, maam Babacar Sy, ba góor gi Ousmane Samba, maam Ousmane Samba comme mbokkam la, Mel ne nijaay la ci moom, xaw ma. Dëkk Limaamu bii ñu la tàggee bay si la ba léegi ku toog Yoof bàyyi ñu si naaj bi, xam ne bu ñu robi doo ñëw, doo dem. Mu xool ka ne ko Usmaan, mun ko waaye, mun ko Samba, mun ko amaana doo robi, amaana du ngeen robi tey. Ndekete boobu am na lu mu nar. Bu naree dara da lay defal communiqué bu ndaw. Boo déggee baax na, boo déggul baax na. Mun leen lii moo ko taxoon a jóg. Ba noppi randalal deneen waaye du dellu si. Xoolal rek li mu oyofale wax ja, ndekete wax jooja moo indi lii nga gis tey jii. Mu ne innal bahra, Baye Muxtaar looy wax mooy sama départ, donc xam naa ne waxtaan wi du dem. Yattabi'u amri, déggal loolu. Mu ne géej gii day topp samay digal man Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko fi ñemee wax kenn, samay digal lay topp. Moo tax kële ne ataahu l-bahru ala intibaahi, géej gi kan la géej masa topp ginnaaw Musaa ala intibaahi ci ràññee ak xàmmee mel ni nit. Ah, mu ne samay digal lay topp. Ba noppi mu ne bëggul lu ma naqari. Yaa ngi dégg, day topp samay digal, bëggul lu ma naqari. Loolaa taxoon géej du ko tooy, bokk ci bunt yi doon ñëw ci kanam. Géej du ko tooyal abadan, am ndox sax du ko tooyal. Gis nga ba muy dekkal Maam Thierno Mbaye Sylla, ba muy traversé ndox, te booba tànk bi am na gaañu gaañu. Ba mu traversé ba jàll, la wan ñi mu àndal ne leen jàll naa te tooyu ma, tànk bi tooyu, xuus ci ndox sa te tànk tooyu. Wala de ñu amoon yërmande ci moom, mun ko tànk bi tooyu. Ànd na loolu sama mbaa Babacar Diop moo ko nettali. Mu ne ànd na moom ak Seydina Limaamu Laahi alayhi salaatu wasalaam, ak Seydina Babacar sunu baay, ak Baay Omar Ka mu Seydina Limaamu Laahi. Ñu dox jëm Cambérène. Gële Cambérène gële la Seydina Limaamu dunda, waaye dañ doon jaar ci tefes ba dem ba ragal ko yéeg pour dem. Mu ne ba ñu demee ba sa teeru bàyyi sooy, nee na ginnax bi dal di dal, dal di xaxataay ut si. Mu ne ñun booba ay ndaw lañu. Mu ne man ak sa baay Seydina Babacar, Baay Omar, ñu daw, ndax booba montagne yu kawe moo am ci tefes gi. Ñu daw ngir yéeg tefes gi, waaye bi ñuy daw ñu ngi geesu Seydina Limaamu Laay ngir ñeewante ak Baay Abdou Gueye. Mu ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam téye Baay Abdou Gueye, ñu taxaw. Mu ne bi ginnax bi dalee dafa xar ñaar, lii jaar fii, lii jaar fii, bàyyi benn espace pour suñu ñun ba jël suñu tànk. Ba ndox ma di delluwaat, ñëw ba si ñoom, daal di xaraat, bàyyi leen, daal di dem. Mu muuñ ree ne leen: yéen ñi daw, géej gi tooyal na leen, ñun ñi taxaw géej gi laalu. Wala boobu kal kalimi yanfaliqu lbaxru wa yaxdaru yaabisun mustaqim. La Imaamul Xalawaani wax ca laamiyaam nga muy wax ci Limaam Mahdi, Yàlla defal na ko loolu. Mu ne nag, yéen yéen a ma xamul, waaye géej gi xam na ma, xam na sama cër ci sama Boroom, du jéggi samay ndigal. Ba noppi nag mu ne walam yarji al mawj ba'da dalik, géej gi delluwaatul ba ni ñu toxalee kër gi ca jamonoy Row Laay Isaa ba léegi, ba tey géej gi fa mu taxawoon fa la taxaw. Loolu nag dafa dugg ci mu'jiza bu ñuy wax Ko fii muy manul xayri anil moo tax dañ defoon ne si nit rek la ka ma ne mu'jiza bu kéemaane la, mooy nga fekk nit ki li mu miin man ka di ka def mu yomb ci moom lool, nga xëy tere ka loolu, mënatu ko, mënatu ci dara, daal yëkki loxoom nu mu ko neexee, jekki-jekki nga ne loxo bi du jóg, loxo ba yem, tànk bi du jóg, tànk ba yem, làmmiñ bi du boy, làmmiñ ba yem. Loolu nee nañu bokk na ci kéemaan yi gën a rëy. Ndeke Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam du ko yemale foofu, da koy dem ba ki gën a màgg wala boog mbindeef yi gën a màgg ci mbindeef yi, mu ñëw taxaw ne que li nga mënoon di avancé, di toj, di daaneel, dootoo ko mën ci. Ba léegi géej mënatu ko, ba léegi géej mënatu ko. Kon waxtu yi jot na.